Asalaamaaleykum mbokku internet Wassare Société, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, ñu ñëwaat ak yéen ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne ni moo daal di xew. Mu mel ni Sénégalais yépp dañu yaakaar ne viol jigéen ñi lañu koy def, waaye tey nag ki ñu leen indil benn xale bu góor la. Moom nag nee na ki nga xam ne moo ko doon violé mooy maîtresse am di def CP, mu ngi koy violé ba muy def CM2. Moom nag nee na maîtresse bi def doon bàyyi ba ñépp wàcc, mu ne ko yow des fi nga toog jàng say ay leçon. Bu ko defee bu ñëpp génnee, maîtresse bi day daal di dem tëj li nga xamante ni moo di buntu école bi, ñëw daal di sumeeku, daal di yéeg ci kawam wala mu toog ne ko maral ma sama Ana Njaay. Moom nag nee na saa yu ko maîtresse bi waxee loolu daf koy def, ndax def ko ragale woon li nga xamante ni moo di xel. Jot na sax dem ci yaayam, moom xale bu góor bi daal di waxtaan ak moom, waaye yaay ji joxu ko benn importance ci wax jooju nga xamante ne ni mu ngi ko koy wax, ndax nee na wax na ko ne sama maîtresse def may violé, waaye ki nga xamante ni moo di yaayam dégluwu ko. Xale bu góor boobu nag jamono yi ñuy àddu ngeen di teewloo, gannaaw ba suñuy naataango waa tës tàllalee seen micro, moom nee na jamono yi dafa am li nga xamante ne ni moo di problème, maanaam wërgu yaramam dafa sooke, ndiggam ak jàpp ci li nga xamante ne ni moo di ay tànkam, ndax viol boobu nga xamante ni maîtresse bi mu ngi ko doon def, ndax jamono yooyu dafa nekk xale, ay atam mu ngi tolloon ci 12 ans, te maîtresse bi moom mag la woon. Moom xale bu góor boobu nag ba tey ci ay kàddoom nee na moom dafa doon toog seen kër jàng ay leçon moom ba mu mokku, waaye bu ñëwee ba jàkkaarloo ki nga xamante ne ni moo di maîtresse bi, li mu jàngoon yépp day mel ni ngelaw daal di faxasu dem yoonam ndax tiitaange ba muy àndal. Waaye nag xale bu góor boobu ba tey ci li muy nettali nee na jamono yi dafa bëgg ñu jàppale ko ndax wérgu yaramam dafa sooke bu baax a baax. Nee na day gis ay moromam ñuy football wala ñuy def yeneen, waaye moom du ko mën a def ndax dafa am li nga xamante ne nii moo di problème mu tànk. Ba tey bi ñu koy teewlu, moom nee na instant yi ay moromam yépp dem nañu bàyyi ko, muy nekk mbir moo xamante ne nii mbir mu daw yaram la, ndax nee na ay moromam yooyu bu ñu doon jàng, moom maîtresse bi mu ngi koy jàngal ay mbiru saay-saay. Ba tax ñun waa Wassare Société ñuy wax suñu yaay yi rek ne ñuy nañuy déglu li nga xamante ne ni moo di seen doom yi, ndax déglu sa doom tamit baax na lool, waaye ci jox leen nopp yi nga xamante ne ni moom ngeen war a jox seen doom yi ñu wax ak yéen, ndax da ngay gis koo xamante ne ni doomam day ñëw di wax ak moom mu jànni ko, fekk na doom jël la muy wax ak moom sax loolu lu gën ci moom la, ndax waa ji li nga xamante ne ni moo ko dal xëy na yaayam bu ko déglu woon jamono yi ñuy àddu ngeen di teewlu coow li du egsi fii, wërgu yaramam dina normal. Waaye yaay ji bi muy ñëw di wax ak moom def ko doon jànni, waaye nag moom nee na jamono yi yaayam bu ko xoolee day daal di jooy tu naan ko li nga ma doon wax kon dëgg la woon, ndax instant yi wërgu yaramam dafa sooke bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na ñun waa Wassare Société ñu ngi leen di toppal information boobu, lu fi jot a ruusanti rek dinañu leen ko jukkil. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allah.